Tuumaal opposant te Yàlla xam na ne xamoon nu politique mel, mais da nga préféré ak lu ñu la mën di yàq, lu ñu ma mën di yàq, nga féete ak askan wi nga xam ñooy souffrir. Tey mën nañu toxal mécanicien parce que amuñu oto buy panne. Mun nañu gis ndox mi salté xonq pendant 5 jours wala une semaine parce que naanuñu ndox mi ñuy naan. Mais loolu nag imam bi dong moom moo am sañ-sañ wax ko te kenn du ko joxoñ baraamu tuuma. Moo tax ñu leen di fàttaliwaat ci xutba yi nañuy bàyyi wàlla xel dundinu askan yi. Moo tax j'aime bien vraiment démarche bu imam Dicko doxalinam, naka ndaw ñi dégg, naka ñuy def discours di dégg, ñu bañ a am complexe ci kanam ku mu mën di doon di défendre seen population comme ni ko yeneen imam yi defee.
Paasan.
Damay ànd ak Mansour ci li mu wax, dollil ko ci xanaa xëy na peut-être jamono moom metti ba li nga xam ni imaam yi ñu ngi koy jot ci dotation ak lu ni mel, li ñu leen di jox amaana xëy na mu mel ni lu leen xaw a tënk, mais defe naa imaam dëgg bu ko doon gëmu ne loolu war na kaa mën a tënk. Daa am benn affaire bu am ci li nga xam ne ñu ngi ko wax mu di terrorisme ak djihadisme et cetera. C'est des concepts creux. Hadi ma wax ko fii, ka mu neex u nangu, ka mu neex u xulli may bët xool ma bañ a nangu. Terrorisme amul fii ci Afrique. Xam nga lu am fii? La terreur bi nga xam ne dafa am kaka monté doon ruubekat ba bon, di ko organiser, di ko structurer, di jox Boko Haram ay armes, créer guerre ba am Syrie, Russie lànk ne Bachar al-Assad kenn du ko laal. Looloo xew Afrique. Des enjeux yoo xam ni Afrique terre bénie nga xam ni ñoo ëpp alal ci suuf ci àdduna bi. Alal jooju am groupuscule bu ndaw. L'Europe ne fait même pas 500 millions d'habitants. Mais l'Europe nous pompe l'air, gàdduñu, jaxase ñu, am dëkk bu tudd France di ñu def loolu ak loolu, am ay complices yu nekk Sénégal, ñu gëmloo ces concepts là avec de grands intellectualistes, de grands intellectualistes. Waxuma intellectuel, intellectuel day mel ni Mansour, day mel ni keneen ak keneen, mel ni aw soxlawul xam-xam ba rëy. Xam nga lu mu soxla? Wax dëgg te Yàlla tax, koo koy intellectuel. Sénégal nag moo toll foo xam ni ñeneen ñi dañ leen jël ñu yore lépp, gàddu lépp, mën lépp, xam lépp, mais jubuñu. Dëng bi nu dëng moo ñu indi fii. Terrorisme amu fi. Nasaraan na soxla suñu ay ressources di ñu ko gëmloo, bu daaneel woon Xadafi lii du am ak leneen ak leneen.
Am na solo. Serigne Saliou moom wax na ni ay enjeu moom mooy mbir mi, mais mbir mi nekkul discours bi nga xamante ni religieux yi ñu ngi koy yëkkati.
Xam nga, les vrais religieux, discours yi ñuy tenir toujours devant les fidèles, c'est des discours responsables. C'est des discours yoo xam ne daf leen tegaat sur le droit chemin. Et de tout temps, gis nga ñun suñu gouvernants yi ñu ci bëri, comme que dañu jubadi, dañu ragal kàddu goo xam ne kàddu gu jub la. Gis nga Algérie, li ko indi woon ci guerre civile boobu, c'est parce que tout simplement Abassi Madani, nga xam te ne ñëpp xamoon nañ ñu meloon, dem ci ay élections, te ñooñu bu ñu daan def même seen i prêche, dañ daan wax toujours nit ñi jafe-jafe yi. Nit ñi nag demoon nañ ba wax dëgg Yàlla ñu am cofeel ci ñoom, ñu présenté élection pour mën a génne nit ñi ci jafe-jafe yooyu. Ñu gagné, waaw, ñu gagné élection yi, ñu daal di rajaxe lépp ba pare daal ne loolu élection yi annulé nañ ko, jàpp Abassi Madani ba pare son numéro 2 nga xam ne il était extrêmement puissant aussi, ñu jàpp ko. Loolu c'était le début de la guerre civile en Algérie. Ñu dem ci pendant des années et des années et des années ba gis nga fi mu mujj. Loolu nag imam Dicko moo tax boo déggee discours bi muy wax, en réalité c'est pour montrer que imam yi discours bi ñu am, c'est un discours li Pa Assane mi wax nii, c'est vrai. Ñun tey bu ñu amee terrorisme fii en Afrique, ñoom loolu ñuy wax, mais c'est parce que France ci boppam ñoom ñoo ko fi indi. Ñoom ñoo dem déstabiliser la Libye, ubbi frontières yi et les gens maintenant ba pare armé ay nit. Parce que ce que les gens ne disent pas actuellement au Mali, lan moo tax Maliens yi meroon au sein de Kidal? Kidal ñu ne benn Malien ñun duñ fa dem, c'est-à-dire Kidal c'était inaccessible même aux Maliens, parce que tout simplement français yi lañ fa doon def ak ña nekkoon foofu, c'est-à-dire c'était des choses quand même qui ne sont pas très catholiques. Donc il y a la responsabilité de ces États-là, c'est-à-dire terrorisme tey fu mu egsi, nañu bàyyi religieux yi ñuy tooñ. Religieux yi, ils tiennent des discours responsables. Nit ñi nag dañu ragal dëgg. Boo ragalee dëgg nag, chaque fois da ngay mujj faire porter le chapeau de tout ce qui est en train d'arriver à ces religieux, alors que ñoom ils ne sont que dans leur mission.
Ñu wax ci leneen nag, ñeel rek lii di loi orientation wu yorinu mbalit mi fii ci Sénégal. Lii di loi bi nag daal dina nag nekk ci phase boo xamante ni mi ngi waaj a jeex. Mu nekk mbir moo xamante ni directeur bu Promoged moo ko daal di rek xamle, moom Ibrahima Diagne. Loolu niki tey ji ci suba, ginnaaw bañ doon fësal ab rapport boo xamante ni ñeel na yorinu ko mbalit mi fii ci Sénégal. Dañ Ci ànd ak Ndeye Khady Diouf.
Matuwaay yi ñu war a jël yëpp ngir amal saytu gu mucc ayib ci wàllu mbalit mi dafa rek daal di tasaaroo, loolu doon gàllankoor ci liggéeyu Promoged.
Étude bi dafa montrer quand même am na ay jafe-jafe yu am si wàllum lëkkaloo acteurs yi sur le plan institutionnel, mais aussi acteurs yi aussi amuñu kattan bi doy pour mën a assurer la gestion des déchets, mais aussi koppar bi, koom-koom bi aussi tamit des naa mat.
Ñu càmbar ba noppi daal di finaliser loi d'orientation bi tënk gestion intégrée bu déchets yi, dina doon luy saafara jafe-jafe yi.
Bi nga xam ni mooy encadrer nouvelle vision bi nga xam ni moo ñu war a permettre ñu dem ci économie des déchets. Donc loi d'orientation dina définir fan nañuy jaar, fan nañu jëm, mais nan la mbir yi aussi tamit di tëddee, muy lu baax loo xam Sénégal su ko amee dina nekk loo xam ne lu gën pour que ñu mën a amee gestion des déchets.
Bu loi bi yembe ba ñu koy jëfee, dina mën a may itamit Promoged ñu jóge ci système gestion de déchets mën a wutali économie des déchets.
Lii di centre enfouissement technique bu Gandon itam, bu yàggatul dara dinañu ko daal di nag taxawalaat, bu ñu sukkandikoo ci maire bu Gandon mi nga xam ne wax na ne lu nu mel dina tax ba ñu daal di gën a mën a xeex nag sunu mbalit ya nekkee foofee. Khoudia Mbaye, ñu teewlu ko ci.
Waaw, centre d'enfouissement ba ca Gandon day, njëriñ li mu amagum ci Gandon moom barewul, mënuma ko wax sax, ndax mbalitu Ndar lañu fay ñëw indi. Maanaam am nañu benn fu noo tuur mbalit, mbalitu Ndar mu bare ba dee, yaatu ba dee, tasaaroo ba dee. Waaye li xel dale mooy li nga xam ne Moussa Diagne wax na ko léegi, muy ñoom yittewoo nañu gunge ñu, gunge waa Ndar pour ñu defaraat toogaay bi ci boobu bërëb.
Khoudia Mbaye kon di meeru Gandon. Ñu daal di nag dem ci fi nga xamante ne moom ñu dem ci li nga xam ne moo di xalaatu askan wi, dellu siwaat.
Salaamaaleykum waa Sen TV. Waaw, ñun dañoo am benn jaaxle bu ndaw. Ñu ngi dëkk communauté rurale Fissel Mbadane, mais ñun daal suñu poste de santé moom depuis ca nawet ba léegi amatul infirmier. Infirmier ba dañ ko jël yóbbu ko Fissel, kenn gisatu ko. Waaw, suñu digganteeg Fissel rek di nga daw 12 kilomètres, suñu digganteeg Njagañaaw da ngay daw 12 kilomètres. Waaw, ma leen di laaj foofu bu fa nit feebaree urgence nan la war a def? Kooku xam nga ne day faatu. Nguur gi lan la ñuy jëriñ lan? Waaw, moo ñu jaaxal ñun moom, dafa mel ni bokkuñu ci réew mi rek. Waaw, boo fa demee pour ndoxu naan kese kese, pour nga naan rek problème la. Waaw, dëkk bi daal yéeme na, yéeme na trop. Lii moom